Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Ña ngay amal potu biir nekk ca Paris, njiitu réew mi Macky Sall ak Emmanuel Macron, njiitu réewum France. Yéen cabinet nañ fay waxtaane jëm ci nganub Marie Le Pen fii ci Sénégal. Fan yële ñu weesu doonoon lu bettoon Emmanuel Macron, amoon ci jaaxle lool li sababoon ngan googule. Marie Le Pen doon diisoog njiitu réew mi Macky Sall. Yéen cabinet tax na njiitu réew Macky Sall amal nganub dardar ca France gamune ci jamono ji. Wax na, leeral na li xewoon fii ci Ndakaaru. Marie Le Pen tànk ya ko yëkkati woon. Yéen cabinet tey sax njiitu réewum France bëggutoon benn yoon Marie Le Pen ñu mun ko dalal fii ci mim réew ba muy gisee ak njiitu réew mi Macky Sall. Yéen cabinet Le Peuple Quotidien, audience googe doxoon ci diggante njiitu réew Macky Sall ak Marine Le Pen jur na waxtaan gu yaatu ci diggante Emmanuel Macron ak njiitu réewum Sénégal. Macron moom wax na ak njiitu réew mi Macky Sall. Yéen cabinet di Le Peuple Quotidien di ñu xam lekk réewum Sénégal ak France ne amul benn jiixi jaaxa, jafe-jafe amu ca, la woon fa woon, jàmm nga yi ni ñooy ci réewum Sénégal ak France, bu ñu sukkandikoo ci waxtaan ga dox ci diggante ñaari njiitu réew yi. Yéen kabi di Le Quotidien nganam googe ca Paris sax am na lu mu jur ci Afrique mi waaj a dugg ci G20. France ne dina ko ci taxawu ngir Afrique mun a am toogu ca googu lépp ndaje mu yaatu di G20. Yéen kabi di Critique ne ci jamono joo xamante ne ma ngay waxtaane mbirum Afrique ak G20, moom njiitu réew mi Macky Sall ca Paris, ci jamono jooje réewum Sénégal ne ci wàccaayu élection présidentielle yu 2024. Société civile bi jot na fippu, xam le ne jàmm gën troisième mandat du fi amee. Jóg nañu taxaw ngir gàntal njiitu réew mi Macky Sall. Réew mi Quotidien Critique moo ñu ko yëggee. Réew mi Quotidien feelu ko ca ne société civile dañoo daanaka taxawal ab pétition goo xamante ne bataaxal la goo xamante ne bëgg nañu lu ëpp 3 million ci ay doomi aadama mun koo xaatim jëm ci tere njiitu réew Macky Sall mu dagaanaat baatu askan wi, ndax li fi xewoon ci atum 2012 ba tey génnagul ci xel yeeg xol yi, bakkan yu bari rotoon ca googule jamono ca nguurug soppi ga woon. Société civile ne googule musiba buggatuñu mu nuyoo si fii ci réewum Sénégal ndax coowal troisième mandat. Googule bataaxal pétition, Mimi Touré ne signé na ko ndax njiitu réew Macky Sall waratul dagaan baatu askan wi, warta bokk ci candidat yi ñu waajal ci élection présidentielle yu 2024. Macky Sall fegal na na jox keneen. Yéen kabi di Enquête ne lu jëm ci wàllu politiku Sénégal, PDS diggante mag waa Yewwi Askan Wi la leen tënkoon di mbirum élection, ñoo ci bokkoon ànd. Élection ya jeex na, ngoyo ngoy xam nañ la booti dee doomam, na kenn ku nekk demal boppam. Bu ñu sukkandikoo ci Nafissatou Diallo ne looloo tënku woon ci ànd Yewwi Askan Wi ak wàllub Sénégal bokk na ci njiitu réew Macky Sall, ndax dañ ko daram déet. Yéen cabinet Nafissatou Diallo wax na ca loo xew ci Assemblée nationale, nañu jàppale tànk waa wàllu Sénégal ba noone wàllu dooleel Benno Bokk Yaakaar ba ñu sànq Mimi Touré ma ñu jëlee ci Assemblée nationale ci lu gaaw. Nafissatou Diallo bu PDS ne mënutoon a ñàkk ndax Mimi Touré li PDS di dund tey du kenn ku dul Mimi Touré, moo fexe ba yóbbu ndungu siin Karim Wade, fexe ba jaxase PDS, fexe ba itamit gàllankoor njiitu réew ma woon di Maître Abdoulaye Wade ci wàllu politique. Ndax daañu ànd ak njiitu réew Macky Sall ci élection présidentielle ñu jëm? Nafissatou Diallo ne déet, li am ba des mooy Karim Wade la ñu bëgg a ngemb mu doon candidat ci yooyu lay wote. Yéen a bi di Vox Populi ne ñu ngi koy waajal, waaye jar gi ñu dénk wàllu kaaraange bi réew mi Antoine Félix Diome wax na ci élection présidentielle yooyu le ne tey jii daañu tàmbale révision liste électorale yi, càmbaraat saytu leen. Bokk na ci sax ndorteel gi bëgg nañu ab décret goo xamante ne mooy leeral anam yi nga xamante ne noonu la ñu bëgg di saytoo révision bi. Ba ko ñaareel, daañu amal campagne de communication, fexe ba ñëpp yëg li ni mel. Yéen a bi di Direct News ne ci wàllub njëgu dundu geek tolluwaay réew mi, gouvernement bi bari na lool yu muy jël dogal te dogal yooyu la di mujjee di tàbbi géej. Yéen cabinet gouvernement la guy attaqué, waaye nag day mujjee deltu ginnaaw. Li fi woon ci njëgu dundu gi ba léegi njëg yaa ngi gën di cher, askan wi di joytu. Yéen cabinet bokk na ci wàllub kaaraange yoon yi, jëloon nañu ay dogal ngir gën a wattu dem ak dikk Sénégal, waaye nag lu bari ci dogal yooyu le nguur gi def cee mujjee deltu ginnaaw. Direct News bëgg a xam ana luwaas geek dogal giñ fi jëloon, kañ la luwaas gi di wàññeeku. Yéen kabi di L'Observateur ne lu mun a indi jàppandal ci luwaas gi doon na lu soxal nguur gi, ba tax na ki nga xamante ne mooy premier ministre jébal na ab bataaxal Conseil constitutionnel mi war a addu tey ci luwaasu Sénégal, ndax dina am luñ ci wàññeem déet. L'Observateur ne tey ji la ci ñëpp fas yéene gindeeku. Yéen kabi di Sud Quotidien xëy duñu gindi ci jafe-jafe école bu Sénégal, feesaayu classe yi doon lu jafe lool njàng mi.
Aminata Diédhiou bu SELS wax na ci ne fi lekk wàññiwuñu élèves yi ne ci biir classe, daanaka nañuy bare ca classe yooyu le dina jafe lool njàng mu ñoŋ mun caa am. Cheikh Mbow bu COSYDEP ma nga ne nguur gi na jël matuwaay fexe ba élèves yi seen bariwaay dootul demee noonu ci biir classe yi, ba kenn ku rek mun a jàng ci anam yu mucc ayib. Yor yor bi di journal mu ngi ñuy dégtal jafe-jafe yi am ci école bi di Air Form. Air Form yéen cabinet ab école marocaine la gu yëngu ci wàllu formation jëm ci métier de l'aviation fii ci Ndakaaru. Ay ndaw Sénégal ña ngi fa doon jàng di taataan xam-xam, ndekete li jaasa lañ leen jox dara baaxu ca, ba tax na yooyu leen ndaw am ci yaakaar bu tas, fas yéene kalaame ci yoon googu lépp école di Air Form. Yéene cabinet di Vox Populi, corruption bi gën naa taq rip fii ci réewum Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci Transparency International mi ci amal gëstu ko njàngat, boole Sénégal ci réew yi nga xamante ne ñoo ëpp ci wàllub guerre. Forum Civil ne ba léegi guerre gi jóge gu fi, gannaaw buñ fi jëlee Nafi Ngom Keïta ba léegi daanaka jafe-jafe Sénégal am na ko ci wàllub xeex guerre. Note bi ci Sénégal jël daanaka rafetul ci derub Sénégal ci àddina gi, bu ñu sukkandikoo ci Birame Seck, njiital Forum Civil. Libération mu ngi ñuy dégtal lu balum koppar gu toll ci 1 milliard ak yu teg foofe ca Poste Finance, ba tax na DG bu Sendis ak CGNEC jot nañ leen ca teg loxo. Yéen kabi di L'exclusif ne waa ji di Zakirullahi Sow ba léegi yoon tegagu ko loxo, te moo ne de jot naa luubal koppar gu lu toll ci 5 milliard la mu yamu jëlee ci Abdoulaye Sylla, njiital Ecotra. Yoon jotoon leen ca déglu. Moom Zakirullah Sow dige woon ne dina ko rembourser ci lu gaaw. Yéen cabinet ba léegi nag mu ngi tendefal, dem na sax bay taafantalo ab feebar goo xamante ne moom la amee. Yéen cabinet bokk na ci tey ji koppar googe Abdoulaye Sylla jotagu ca. Yéen cabinet di Le Soleil ne jot nañoo yegg ca final ci googule CHAN 2023. Sénégal gannaaw mu gagné démb Madagascar, tey ji fas yéene finalu diggante mag Algérie mi daloo googu lépp jongante. Yéen cabinet Sénégal ci jamono ji wonewaat na boppam ci wàllu football. Yéen cabinet Stade ne Sénégal a ngoog dem na final, diggante mag Algérie lay doon samedi gi ñu jëm. Kii di Pape Thiaw mi tàggat suñu gaynde yi ne Sénégal soobuwaat na ci taarixu football. La leen soxal mooy fexe ba gàddu coupe bi indi. Bu ñu sukkandikoo ci Stade. Yéen cabinet Walf Quotidien ne ils l'ont fait, Sénégal dem na ca final ci googule CHAN. Li des mooy ñu bàkk leen, kañ leen ne gaynde njaay mbara wàcc ngir yile gaynde jaar ci tànk Sadio Mané. Jaloore gañu defoon ca Cameroun, jaloore googe nuyoo waat ca Algérie ngir ñu mun faa jëlee ndam ci lu gaaw ci bile jongante. Yem ak fu ñu jeexale xëtu yéene kaay yi, tënk la woon. Seydina Omar Ba maa ngi lay nuyu.
Waaw, yow mi bëgg a tabax tabax bu jaar yoon te taaru te garant, jokkalal waa Sarr Construction et Service yi nga xam ne bépp bâtiment bu ñu tabaxul rek baaxul. Sarr Construction et Service daal moo jóg ngir di leen tabaxal ba ngeen kontaan. Li ma gën a neex si ñoom nag mooy terrain nga leen di jox, yaa ñoom daal ba caabi kër rek ngeen seex. Kon ça veut dire que lépp ñoo koy resté, lépp loo xeetoo ci kër gi rek ñoom ñoo koy def. Waa Sarr Construction et Service nag mën ngaa jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yooyu di affiché ci baaru écran bi, mooy 77 567 64 58 wala 76 534 16 49. Boo jokkoo ak ñoom, waa Sarr Construction et Service dina la tabaxal ba nga kontaan ci anam bi nga xam ne moom nga ko bëggee. Jërë ngeen jëf.